Ñu dem si yeneen candidats yi, ñeen am na ñoo xamante ne c'est des candidats.
Non, Karim Wade. Karim.
Waaw, Karim moom.
Karim bu gars yi, pourquoi nga bëgg a daw le nom?
Non, damay fàtte.
Da ngay bañ Mame Diarra Fam.
C'est Non, c'est des gens tellement absents que dañ leen di fàtte, xam nga.
Day dem ci Sonko.
Non, mais Karim Wade, Mame Diarra Fam mu fi.
Sénégal
Maire Woré Sarr.
Waaw, ñooñu.
Ñoom ñoo téye flambeau yi, ñoo ko.
Karim génn na barki démb def vidéo.
Ñoom suñu yaay boo leen mënuñu wax ak góor ñi parce que dañoo am yërmande si jigéen ñi. Bref, di wax rek ne ku bëgg nekk président, da ngay ñëw fii wax ak nit ñi li nga bëgg si réew mi, mais mënoo toog fee kat xam nga 10 ans, xam nga lan def sa vidéo. Pourquoi boobu ba léegi deful vidéo wax ak askan bi? Mais Sénégalais, ils sont pas dupes. Il faut que les gens prennent le Sénégal au sérieux. Le Sénégal n'est pas un petit pays. Le Sénégal, c'est une république nekk si yaakaaru Afrique de l'Ouest bi ak Côte d'Ivoire. Kon Sénégal, ki ñu koy teg si loxoom day nekk koo xamante ne il est conscient, il peut être quelqu'un qui va inspirer la réconciliation nationale, parce que foofu lañ toll. Dem nañ ba politique bi, gars yi di politique tax nit ñi bañante. Am na ay xarit yoo xam ne dañ doon saaga seen statut. Frère ak frère, sëy ay sëy sax tas na si. Mais politique mooy lan? Te pourtant bu jamono bu njëkk ba loolu amul woon. Da ngay wax sa xalaat, kii wax xalaatam, ngeen toog ataaya, kii jaar ni, kii jaar ne. Da nga doon gis si benn kër ki nekk PS, ki nekk PDS. Mais bu ñu demee ba si biir, nit ñi di taalante, di menacer wante ay taal au nom de parce que lan, yow tu veux réparer une injustice en commettant une injustice. C'est quelle justice ça? Gis naa ñoo xamante ni romb nañ fii suñu tali bi, neen dañuy manifester, nit ñi taxaw seen balcon, ñu ne leen ay doo leen ay patriote, jël leen grenade, ay cocktail molotov bi, balancé leen ko. Loolu lu terrorisme ou bien? Man mi, j'ai été victime. Ñu jël sama photo taf si photo Amadou Ba, wax ne daf ma may ay kër cité ko, daf ma may xaalis, te barke Alxuraan Karim loolu du dëgg. Loolu mooy terrorisme. Ba nag quand tu es un esprit faible, da ngay sombe si pression bi, soit da ngay toog wala nga def li gars yi affaire yi ñoom def, ragal a génn di wax. Man nag moom kenn moomu ma, man nëbbuma dara. Li may am as néew, man maa am sañ-sañu sédd kook nit ñi. Léegi nag sama opinion politique ak ñi ma àndal, tant qu'on est d'accord, nit mu ñu ko teree wax. Te on a choisi en âme et conscience, gis ne Amadou Ba, il peut être un bon président pour le Sénégal, parce que il est d'accord avec autant les gens de l'opposition, il est d'accord avec les gens du régime, il est d'accord même avec ñi nga xamante ne ñoom
la. Pas ñëpp oto ñi nekk ci régime bi, pas ñëpp. Am na ñoo xam ne bañ nan ba génn demal seen bopp.
Waaw, waaye même président gars yi ñi naan d'accord wul ak moom, kii da ko jiital waaye gëmu ko.
Comme Waaw, gars yi li ñuy wax moom, fekk dëgg Yàlla, les paroles de couloir ay rajo kankan moom mënu ma si juger loolu. Man tant que dégguma Macky Sall wax leneen lu dul Amadou Ba mooy suñu candidat, du ma si wax. Parce que nit ñi moom.
Dégg naa Mame Mbaye Niang nee na Amadou Ba doy.
Waaw.
Waaw, c'est sa liberté. Man Amadou Ba doy na ma.
Nu ngeen def ak Maître El Hadji Diouf?
Wax ma moom suivre ma ko, wax dëgg Yàlla.
Ah, candidat la de, te ci yéen la bokk.
Si ñan?
Ci yéen la bokk.
Yéen mooy ñan?
Ci pouvoir bi la bokk.
Non, man bokkuma pouvoir.
Non, boo bokkee ci Amadou Ba, ci pouvoir nga bokk.
Non, raisonnement boobu moo baaxul nag. Encore une fois.
Góor xam nga problème bi mooy mënu ma ne ci kër gi laa ne te du ma lekk ci njëlu góor.
Non, góor du opposant, du pouvoir.
Waaw, léegi.
Léegi fan nga taxaw?
Bu ñuy waxtaan, dañuy waxtaan ci xel.
Ay te yow lañu déglu.
Quelqu'un qui est du pouvoir mooy koo xamante ne dafa bokk ci parti au pouvoir wala mu yem ndongol tànk boo xam ne pouvoir a koy joxe. Man élection yi ma mës a dem yëpp, maa si demal sama bopp, man ak ñi ma àndal. Liggéeyuma ci état, du ma maire, du ma député, du ma amul lenn loo xamante ne pouvoir da koy joxe te maa ngi ci. Pour que ngeen bëggul dugal pouvoir, aw ma liberté tànn candidat.
Non, góor da nga naan jotagoo ci, mais yaa ngi ci.
Maa ngi ci lan?
Di lu jëm ci état, mais yaa ngi wut maire, jotagoo ci.
Waaw.
Yow wax nga ko léegi, am nga ambition jiite réew mi.
Waaw, mais je te parle du temps présent nii nii. Parce que yow da nga ma ne yaa ngi ci pouvoir, moo tax ma lay démontrer que ne lépp lu laal pouvoir, Yàlla def na jotaguma ci. Je veux bien être le maire des Parcelles Assainies, bien sûr, parce que j'ai une vision pour les Parcelles Assainies. Je comprends exactement les revendications ak problématique bi nga xam ne jeunesse yi foofu la ñuy moom la ñuy jokkonteel. Je sais exact, mën naa la wax Parcelles Assainies fii day taa, fii du taa, parce que pendant 10 ans may dox ci Parcelles Assainies. Man je pense que mën nañ nekk maire Parcelles Assainies. Maintenant bu nekkee choisir Amadou Ba moom mooy nekk au pouvoir, je pense que
Pourquoi choisir Amadou Ba bi? Yan valeur ak lan moo tax, ban projet moo tax mu choisir Amadou?
Waaw, parce que Amadou Ba d'abord mooy li ma la wax, dañoo am quelque chose boo xamante ne dañ ko bokk te bokk kook peut-être yow. Mooy Parcelles Assainies bi ñu dëkk, Parcelles Assainies bi ñu bëgg, bi nga xamante ne Amadou Ba xam na ne dañ ko bëgg. Man ma dem élection locale, nit ñi tànn un inconnu boo xamante ne ay nit ñoo taxaw fee créer benn système bu bon bu tudd Yewwi Askan Bi, joxoñ leen nit ne leen dem leen votel ko. Nit ñi.
Góor, loolu métti na la.
Waaw, non, si non, méttiwuma, la répétition, elle est pédagogique.
C'est-à-dire bu ma koy répéter pour nit ñi di comprendre la. Ma ne ay groupe de personnes.
Non, ni nga koy expliquer, ñu dem tànn benn inconnu bu kenn xamul.
Mais loolu la, yow yaa ma ko wax léegi, yaa ma
Ah, man li ma dégg laa wax.
Waaw, man tam li ma dégg laa wax.
Damaa laaj.
Man li am laay wax ni.
Ah, ok.
Waaw, léegi ñu tànn koo xamante ne dafa ne woon, man wax naa ko, damay répéter. Ñoom nit ñi nga xam ne comprendre nañ, foog ne Ousmane Sonko mooy nekk maire Parcelles Assainies, ñeneen ñi foogul fee foog ne Macky Sall mooy nekk maire Parcelles Assainies. Ñu dem tànn, après élection yi jeex, ñu naan kan mooy suñu maire.
Mais est-ce que du.
Léegi nag notre responsabilité mooy ñu yee leen, gindi askan bi. Ñun ñooy yee askan bi, taal xel yi ñuy wax. Ñoom dañoo fay xel yi, ñun ñoo koy taal en communiquant avec cette population, di leen expliquer ne faut pas tomber dans le piège de ces belles communications bi nga xamante ne amuñ benn fondement bu solide. Tu comprends? Nee naa la gars yi dàqu ñu jàng, ëpp ñu ñu xam-xam, te suñu jaar-jaar ñun bi ñu ko doon wax fii, ngeen xam ne ñun ñoo leen gën a compétent te ñoo leen ëpp bëgg-bëgg, parce que bi ñuy bëgg, amuñu salaire bu wees 250 000. Amadou Ba nag mooy li ma wax sànq, ci jikko bi, ci yar bi, ci teey bi, ci jaar-jaar professionnel bi, ci jaar-jaar scolaire bi ak expérience bi nga xam ne am na ko ci état bi. Gars yi di xeex yeneen ne Mimi Touré, Amadou Ba li ñu ko def moo gënoon metti Mimi Touré. Mimi Touré génn na wax lu ko neex, saaga, dem ànd ak ñi nga xamante ne Mimi moom moo doon xuloo Ousmane Sonko ci élection législative bi, da ngeen fàtte. Après bi ñu ko dàqee, moom moo ànd ak Ousmane Sonko, Ousmane Sonko taf ko ci page Facebook am ñuy tàcc. Ñoom kañ lañu yem? Mais ñi leen di gëm lañu yem. Il faut que les gens soient sérieux. La République du Sénégal dafa nekk loo xamante ne daf ñu ñor. Man lépp loo xamante ne dinaa ko wax pour nit ñi gindeeku, ñu xam ne li ñuy wax yëpp pour l'intérêt supérieur du Sénégal la et de la nation et des Parcelles Assainies. Wallaahi dama koy def, dama koy assumer. Te gëm naa ne si les Parcellois sont conscients des enjeux, xam njariñ bi de président am si gox, ñu basé ko nag sur concret du factuel, mooy réalisation Amadou Ba kese. Xam nga toog nag Barthélémy Dias si élection locale yi, mu ne ma bu Amadou Ba nekkee candidat, on est tous morts.
Pourquoi?
Waaw, parce que mu ne ma Amadou Ba, c'est-à-dire am na envergure, am na xaalis. Ma ne ko ok. Mu ne ma dama koy peinture, ma koy préparer le dossier. Doon man kese dama amoon seede. Peinture bi xam nga lan la? Créer ko dossier, yàq deram. Mais Barthélémy Dias, politique boobu muy def, man dama ko war a leeral. Te lépp loo leen fi dégg lu ñuy yàq deru Amadou Ba, xam leen ne si ñoom la jóge. Xam-xam laa leen di waxati. Xam waxoon naa fi ne Bart gëmul Ousmane Sonko, mu am. Damay wax ne Bart gëmul Khalifa Sall, encore une fois, jël leen boobu. Lépp li nga xamante ne tey si yàq deru candidat bi tudd Amadou Ba la, xam naa ne du gën si cercle boobu, Bart et son équipe, parce que noonu lay politiquer. Mais nag c'est fini, parce que ñun màgg nañ, te Bart xam na ne am nay adversaire. Lu leer laa la wax, Bart xam na, man xam naa.
Bart xam na, yow xam nga. Damay génn ci mbubb moom, mbubb politique bi, ñu ñëw ci Go bu PA, doomu ndeyu Modou Lo. Go, des fois damay gis bu Modou Lo amee combat, Go dama naan Go moom mooy bëre wala ci coach yi la bokk wala Go, est-ce que bu Go deful boxing quoi, di entraînement drapeau bi?
Non, dafa di.
Est-ce que du drapeau bi njiglaay bi la?
Waaw, xam nga dafa di parce que.
Wala moom moo yor xonjam bi sax, ñoom saa Touba dañuy kii nii rek. Go kii moo yor xonjam.
Man duma sax takk téere.
Non, yaa Modou Lo.
Léegi Modou Lo, li ñu fekk ak Amadou Ba lañ bokk ak moom mooy Parcelles Assainies bi ñu boole. Modou Lo, je me rappelle vers les années 2012, su ma doon liggéey, dama doon werante si Modou Lo ba gaa ne ma: "Yow xanaa Modou Lo sa xarit la?" Man leen: "Yàlla xam na ne du sama xarit." Boobu xaw ma sax fu Modou Lo dëkk, xam naa ne unité 10 la dëkk. Lenn moo taxoon mooy def loolu, Parcelles Assainies bi nga xamante ne fa la dëkk. Ma jàpp ne Modou Lo saa yi dem bëre ji, couleur Parcelles Assainies lay défendre. Ma bëgg jàmbaar nag, parce que Modou Lo, ku ko xam-xam ne comme sama genre la, self made man la. Judduwul fekk papaam ak yaayam am alal. Man judduwuma fekk sama papa ak sama yaay am alal. Non, sant nañ Yàlla nag bi ñu accompagner, éduqué ñu. Modou Lo, ku ko xam-xam ne jàmbaar dëgg la. Te man dama bëgg jàmbaar, man ak moom respect mutuel boobu la. Yàlla xam na ne ba mu daanee combat am contre Ama Baldé ba léegi, est-ce que gisante nañ? Dem ma këram, ñëwul sama kër. Mais du tee bu ayee day mel ni man maay bëri, parce que jàmbaar bi mu doon ak drapeau bi nga xamante ne dañ ko koy jox, jëbal ko ko ne ko demal défendre les couleurs des Parcelles Assainies. Bu ko defee rek man doy na, soxlawul ñuy gisante. Xam nga gisante yu bëri yooyu yëpp amul njariñ. Modou Lo amul temps, man awma temps, mais am na ne Ñun ñaar ay jàmbaar lañ, te jàmbaar mooy bëgg jàmbaar, loolu kese la ñu.
Mais démb combat bi, nan nga ko dundee? Pression?
Dama am pression ba dem ma stade, wax dëgg Yàlla, parce que man dama jàpp ne Modou Lo nit la ko xamante ne Yàlla da ko war a suturaal, warul am gàcce. Ma jàpp ne moom ñi nga xamante ne ñoom ñoo tolloog moom âge yëpp, mu magee leen ay 2 ans, moo leen ëpp doole, moo leen mën, moo leen ëpp talent, moo leen ëpp fit. Te démb wane na ko, wane na ko ah. Mais du tee nit ki boo amee cofeel ci moom da nga koy yërëm. Moo tax li mu daan bettuñu, déedéet. Modou Lo daanoon mooy bettu ñëpp. Parce que Mais c'est le roi des arènes, c'est le champion, c'est le plus grand lutteur de tous les temps.
Pourquoi? Ah mais booy tamit ay lutteur lañ de.
Waxuma du ñu ay lutteur de, dama ne c'est le plus grand.
Pourquoi de tous les temps?
Ah, parce que Modou Lo di Yàlla may ko Yàlla may ko masse musculaire boo xamante ne ëpp na ñëpp.
Balla Gaye def na fi lu.
Amul avantage musculaire wala si jëm. Modou Lo, Yàlla def na nekkul koo xamante ne dafa juddoo si famille bu riche. Kon c'est-à-dire lépp lu mu def rek talent la. Ñun dañ ko seetaan mu nekk xale di bëri, mais ñu xam ne c'est un génie. Ñëpp ñu ko daan, c'est parce que période boobu noonu ëpp nga ko doole, mais Modou Lo boo ko ëppee doole mënoo ko daan, yéen xam ngeen loolu. Moo tax jàmbaar bi muy wane, Modou Lo buy bëree de comme kuy foo. Fa daanee na mbër façon bu ne. Si technique, si kaw, c'est-à-dire il est multidimensionnel, nañ ko jox li mu moom, c'est le roi des arènes, c'est le plus grand lutteur de tous les temps. Ñi nekk nañ roi des arènes, ñi nekk nañ roi des arènes, dëgg la, mais li fi Modou Lo def, kenn defu ko fi.
D'accord nga ni wax day yor couronne bi ba doyal, joxe ko bàyyi la.
Est-ce que dina est-ce que
Man lu war loolu la bëgg la wax, loolu la bëgg.
Waaw.
Est-ce que dina ko yóbbaale?
Bon, loolu wóoruma, dangeen dem foofu laaj ko ko, mais xam naa ne daal yéeneem Yàlla mën na ko nam, ndax nit ku baax la te guerrier la, te du c'est pas un faux type ah. Non, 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 si góor Yàlla dëgg la, moo tax mu bëgg ko.
Kon Malick.
Ñu bàyyi la sa dernière kàddu, di la jaajëfal.
Waaw, maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen kontaan ci question yi, parce que ñun amuñu lu ñu nëbb. Wallaay wallaay, jamono nag dafa metti ba nit ñi boo nekkee di def lu baax sax, ñeneen ñi dañu bëgg nga def lu baax, au lieu ñu xool li baax li ngay def, dañ naan fu mu ko jëlee. Au lieu ñu jëm wuti ñoom def lu baax. Ay ponkal ponkal, ban ponkal mooy ñëw di liggéey ay alalam di ko may nit koo xamante ne bokkoo leen ay gis-gis?
Investissement lan bëgg wax pas may.
Mais nooy investir si loo koo xamante ne nekkul candidat? Man duma candidat si élection yi. Bu ñuy investir, dañoo investir si Amadou Ba wala si.
Bras armé quoi, ça veut dire maanaam koo xamante ni Bras armé koo xamante ni bu gars yi kiiwee rek nga génnee ko.
Ça veut dire quoi?
Mu détruire terrain bi, benn gars mu nekk sa ginnaaw.
Kenn newul sama ginnaaw.
Non, pas yow, Amadou Ba ci boppam am benn bras armé.
Amadou Ba, boo bëggee dégg dëgg, bi ñuy xamante man maa dem ba këram ne ko: "Grand, dëggalal sa bopp, ma jàppale la." Xam nga nit ñi dañuy ne fii di ñu wax lu comprendre, duñ comprendre lu bëri. Man maa jógee si élection locale, xam ne ñii duñu ay nitu dëgg. Man maa dem ba këram toog ne ko: "Grand, man maa la seet si, dama bëgg nga dëggal sa bopp." Si boobu élection législative la. Kon xam nga ne relation yi ni ñu amee, nit ñi ni ñu koy interpréter du foofu. Dërëm musul jóge si Amadou Ba ñëw si man. Gars yi may tere wax loolu sax, mais dafa di quelquefois il faut communiquer. Troisième bi mooy ñun ñoo ko bëgg te Yàlla tax. Ñun ñooy xeex si moom pour mu nekk cinquième président, di ko assumer nag. Ku ma si nangul nga nangul ma si, ku ma si bañal nga bañal ma si, mais nag dinaa assumer, dinaa def ni man may candidat, dinaa dem wax ak nit ñi, pas pour les convaincre tous, mais pour leur expliquer que enjeu yi ak fi Amadou Ba toll si Sénégal ak Sénégal fi mu toll, Amadou Ba rek moo fi am meilleur profil pour gouverner le Sénégal si jàmm, si dal, si salaam ak si expérience.
Merci beaucoup. Ñu bàyyi la nga tëj.
Waaw, di leen sant, di leen gërëm, di leen wax à très bientôt, incha Allah.
Jërëjëf góor.
Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. Seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kàttan boobu, da ngay woote ci 77 490 09 20. Ak seen gam kàttan, jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.